Man la Yacine Diop, présidente Femme Assise section Touba. Li waraloon conférence bi nag mooy ñun jigéeni Femme Assise yi Touba dañoo takku, àndandoo, boole suñu bopp, xàccandoo, dóorandoo ngir bëgg a suqali suñu commerce. ACIS nag association bu am doole la, ndax 14 régions yi ci Sénégal yëpp ñi ngi tënku ci biir ACIS. Bëgg nañ nag ku ñu jàppale ci ay financement, ndax suñu mbokku jigéen ñi am nañ jom, am fulla, am fayda, bëgg a liggéey, mais amuñu ku leen jàppale ci financement. Bu ñu sañoon nag ñu am ku ñu dooleel, financé ñu, jigéen ñi liggéey fay, ndax jigéenu Touba moom am nañ jom, ku leen lebal buñ liggéey dinañ fay. Di woo waa DER, di leen tàllal seen loxo. Waa jigéeni Touba ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu jàppale jigéeni Touba, financé leen, ñu mën a suqali suñu commerce, mën a liggéey. Te jigéen Touba ku leen lebal ñu fay. Liñ defoon mi ngi dox, ndax weer bu dee ñiñ joxoon dañuy ñëw fay si, suñ fay see ñu joxaat ñeneen. Loolu dañ koy continuer, waaye bëgg nañ na ku ñu dooleel, ndax loolu suñu moyen bopp rek lañ ko defee. Bëgg nañ na ku ñu dooleel bañ mën a jàppale jigéen ñi, kenn ku nekk mën cee gis sa bopp.
Ko waral ñetti pàcc ci la mooy mouvement jigéen ñi dañ ko ràññeegul ci lu baree bari ci dëkk yi, rawatina sax même gox bii ñu dëkk. Ñu bëgg a massifié wu pour jigéen ñëpp xam lan moo tax kuréel bi jóg muy Femme Aziz, muy benn. Ñaareel bi, ñu nekk ay femme développement yoo xamante ni liggéey rek la ñu xam, ndax ku xam Touba rek xam ne liggéey rek moo ko tax a jóg. Te it ñi tàllal suñu loxo ñi nga xamante ni ñooñu sutub loxo, ndax ki nekk ci biir pax mi boo ko tàllalee loxo moo mën na laa xëcc. Kon ñi tàllal suñu loxo muy ñaar. Ñetteel bi mooy fas yéene nekk ci ndigal, di bàyyi ci tere, di fas yéene fi ñu jaar ñi suñu rakk yi jaar fi, muy boole liggéey bi ak sëy bi, bëgg leen a teg ci yoon, gën leen a xamal nan lañ ko war a defee ak fan lañ ko war a defee. Mais ñu ngi doog a door, ndax boo juddoo da ngay jàng, njëkk a jàng toog, soo paree doog a jàng raam, doog a dox. Macha Allah, association bi mu jógee muy Aziz jàngal nañu nan la ñu war a defee ba mën a am fond boo xamante ni tey may ma da nga koy bàyyi fee taloo ñàkkul jariñoo ko, amalu la njëriñ. Kon biñ duggee ci biir kuréel bi dem Dakar, ñoo ñu njëkk a financé 2 millions, ñu indi ko Touba, def tamit ñun tamit suñuy dugg-dugg ak suñuy génn génn ba mu nekk 4 millions, ñu jox ko femme développement yi nga xamante ni ñu ngi ci biir marché bi, nekk ci mbedd mi te soxla woon nañ ko. Kenn ku nekk ñu jox la 100 000 francs yoo xamante ni yaa ngi koy liggéeyee ci biir koor gi, muy financement 40 personnes. Ñooñu ñu koy war a fay ci 4 mois sans intérêt. Ci biir bànqaas bi doo mën a jékki-jékki demal sa bopp ci biir gouvernement bi, mais kon dañuy wax ci association bi nga xam ne moom lañu jokk, ñu jokkale ñu di ko lancé ci ki nga xam ne mooy suñu président national Serigne Khadim Sylla, di teg suñu loxo tamit ci Serigne Fallou Galas, comme ni ma ko waxee woon. Jël nag suñu njiit gépp teg ko ci Adja Aram Xoll, suñu président national, ak Adja Guet social. Di wax tamit ñun ñu ngi seen ginnaaw. Soxna Yacine Diop moo ñu jiite ak kuréel bi yëpp. Léegi nag ñun ñu ngi sàkk ci ñoom ñu yeggaleel ñu suñu finance bi nga xam ne moom lañ bëgg te mënaluñ ko suñu bopp, ñu àggaleen ñu ko ba ci gouvernement bi ak képp koo xamante ni mën nga ñoo dimbali rek. Xam ne ay jigéen femme brave ñu ngi nii yu bëgg a liggéey, yoo xamante ni tey li ñu war a financé ak li ñu bëgg a financé, su dee 100 la, ñaar lañ defagum, ñu dese 98 ak 8. Kon képp kuñ ci dimbali ñi fab.